Fan la toll nga dund dund gu toll noonu. Toos bëri na ñu lay romb ak oto te nekkuñu à l'aise.
Dëgg la.
Man dafa am benn noo xam ne man noonu laa juddoo te ci noonu lañ ma yaree. Muy man doomu daara laa. Man awma dara lu may jombale sama bopp, amul dara ci àdduna lu may jombale sama bopp, waaye amul dara lu tax man ma war a teg sama bopp pression ci àdduna. Gisuma tamit kenn ku ma mën a gondi, ndax man dama jàpp ne doomu aadama lépp lu mu am rek Yàlla suñu borom la. Toos, gis nga Sénégal, diw am na oto, diw am na France, diw dem na France, diw dem na Italie, loolu waruñ cee gundi nit. Xam nga lan la ñu war a gundee nit? Mooy doomu aadama fan la sa tranquillité toll, nan nga gëmee sa bopp, nan ngay nangoo li Yàlla def ci doomu aadama yi. Toos, pour nga mën a nekk doomu aadama, pour nga mën a nekk nit, da ngay nangu li Yàlla dogal ci doomu aadama yi. Am na ñoo xam ne ni Yàlla dana leen bind ne kii day bu amee 30 at ci lay doog a am teraanga ba ilaa yow mi din du ko ñàkk. Am ñoo xam ne ni Yàlla dana leen bind ne bu ñu amee 20 ans ba ni ñu amee 50 ans teraanga rek la ñuy doon, waaye li des seen dund yëpp dañ koy ñàkk. Am ñoo xam ne ni Yàlla da leen a bind ne kii de fekk amul jabar du am teraanga, waaye bu ko amee du ko ñàkk ba ilaa yow mi diin. Am ñoo xam ne Yàlla da leen a bind ne leen kii ci doom bu amee doom ba doom ji am 20 ans, doom jooju mooy liggéey pour moom mu mën a màgg mën a jëriñu. Am na ñoo xam ne seen wërsëg ci Yàlla ci seen i doom la ko jaarale. Am ñoo xam ne ni Yàlla da leen a bind pour ñoom ñu xam ne duñu judd rek, dañuy judd rek tekki. Mais ku ci nekk da ngaa war a toog wéet natt sa bopp, xam yaay kan. Bul forcer, bul dugg ci loo warta dugg. Bul gis ne diw am na oto rek damaa war a am oto, bul gis ne diw am na kër damaa war a am kër. Waaye li sax da cee war a nekk nag.
Mais Fadam Fadam.
War cee nekk Mooy sax ngay sabablu.
Fadam. Fadam, yow kilifa ngi ci réew mi ni yow kilifa yëpp xam nañ la, xam nga leen, yow ñoom ngay fréquenté. Mais xanaa nag yow Fadam, ñi ngay fréquenté sax war nga am, yow ñi ngay fréquenté rek, yow ñi ngay fréquenté rek war na tax nga wut ay oto. Nañ waxante dëgg nag Fadam, nga ne fi di théoriser rek.
Toos, man dafa am lu may wax chaque jour. Xam nga gars yi dañuy jàpp ne lan nga yaakaar ne mooy champion.
Luy champion?
Dafa am benn baat boo xam ne dañ koy tuddee nit, mooy ñun diw de gaynde la wala diw champion la, kii ndaanaan la. Baat yooyu buñ koy wax, buñ naan mbër mi champion la, nekkul mbër mu teg la ay victoire. Buñ naan waa jii di liggéey gaynde la, nekkul koo xam dafa ñeme liggéey, déedéet. Mooy la ngay liggéey, nan ngay def ba ëllëg yow mi nga xam ne lii ngay liggéey te mën ko tey, nan ngay def ba ëllëgee boo liggéey mu mën laa jëriñ. Mooy ci li nga nekk te ñëpp xam la ci, nan ngay def ba loolu boo ci nekkut tey jii loolu war la mën a nekk benn, war laa mën a jëriñ ci sa vie. Dama lay jox benn exemple nga bàyyi ko xel. Départ daa am solo trop, mais arrivé da koo gën. Départ daa am solo trop, mais arrivé da koo gën. Arrivé mooy yow mën ngaa am tur, am lépp. Ñaata nit nga gisoon ñu am tur? Ñaata nit nga gisoon ñu nekk ay vedette te tey jii boo leen tiimee yërëm leen?
Abu ci ballo.
Mooy daa am benn baat boo xam ne dañ koy dégg ci sénégalais yu bari, mooy di yow vedette nga, yow da ngay fréquenter ay kilifa, yow da ngay def nangam. Déedéet, loolu du àdduna. Comme man benn exemple laa lay jox. Man Aziz Ndiaye, xam-xamam moo ma gënal xaalisam.
Mu ngi wër di may ay oto rek, waroon laa mën may oto.
Man bëgguma.
Bëggoo ci oto yi muy may?
Non, ma mën naa koo jënd, ndax war na ma yoon bi tax man mën naa koo liggéey ba mën koo jënd sama bopp.
Ah d'accord, yaa bëgg kalandoo yi rek, d'accord.
Tons, dafa am loo xam ne nii doomu aadama bu nekk da ko war a gëm. Mooy Yàlla bindul doomu aadama pour mu ñàkk. Yàlla bindul doomu aadama moom mu ñàkk, waaye nit fi nga yemale sa wërsëg rek fa la sa wërsëg yem.
Mais Fadam, entre nous, sama waay nga nag, li dal Sidi Diop dalu la, ñàkku permis.
Dégg ma?
Li dal Sidi Diop dalu la, ñàkkum permis.
Man dama am permis, amoo permis, amaguma permis.
Ah yow kay yàgg Sidi naw la ngeen, moo tax ngeen nekk ay xarit. Amoo permis, da nga amul permis.
Nga yaakaar jéem jéem avant ñu nga jéem, nga yaakaar wut permis toog du la gënul.
Non, non, du Mais li ma lay wax daal, li ma lay wax te nga mën ko dégg, mooy da ngaa dugg benn point bu am solo.
Dëgg la.
Am oto am gasoil ko gën. Jënd portable bu seer am crédit ko gën.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ni rente nañ ba am 300 000 dem di ko iPhone. Amuñu 1000 francs yu ñu jëndee connexion. Loolu erreur la. Nga dem jënd téléphone bu 50 000 du mën a am connexion moo ko gën.
Waaw, am na, man gis naa sax ku dajale ba am 300 000 takkee ko jabar, yóbbu ko kër yaayam, kër papam.
Day am yoo xam ne daa am lu ko gën, toos, daa am yoo xam ne daa am lu ko gën.
Dëgg la.
Day am yoo xam ne
Mais imagine tey ñu jox la rendez-vous, nga war a dem présider benn, c'est pas benn ay kilifa, xëy dugg ca clando boobu, dara dal la fa wala ñaq tooy xepp wala embouteillage.
Saa yu may dem ci sponsor yi may liggéeyal wala rendez-vous yi may dem Radisson wala foo mënti dem, kalandoo laay jël wala ma jël taxi, awma ci complexe. L'essentiel bu ñu àggee, parfois bu ñuy xeeñ laay xeeñ, yére bu baax bu ñuy sol laay sol, te moo xëy àdduna yëpp dégg ma. Loolu ci am solo.
Waaw, loolu moom dëgg la, donte ndeysaan clando la wàccee, mais boo waxee ñu déglu ko.
Dégguma.
Ma ni donte ma ni li nga wax dëgg la, donte clando ngay wàcc, mais boo waxee ñu déglu, te yow sax la ñuy déglu nag far borom clando bi.
Waaw, non, xam nga tey jii, xoolal, kaay ma wax la ñaari baat. Am na paa yu am 40 ans jàpp 50 ans ba 60 ans, ñu ngi seen kër yi toog. Am na ay kilifa yoo xam ne ñëpp xam nañ leen, ñu ngi seen i kër yi toog di jaamu Yàlla, te saa yi ñu wéetee dañuy jooy.
Lu waral?
Am na ay kilifa yu nekk Sénégal, nekk ci kër yi rafet, ñëpp xam leen, te saa yi ñu wéetee jooy. Xam nga lu ko waral? Nañu defoon ba am moo leen neexu.
Dëgg la. Lay wax nga dëgg.
Am na kilifa yoo xam ne yor seen kurus di wax astafurlaa. La ñu am tey jii ba dëkk ci étage, bu démb doon tey duñ ko dundee, duñ ko def.
Dëgg la.
Te réccu day fekk jëf wees. Mooy tey jii nga dëkk ci baraak te nekk à l'aise, day dëkk nga dëkk ci immeuble boo xam ne nii xam nga ne boo dee Yàlla suñu borom lakk la.
Mais Fadam, genre kilifa yooyu da ngay daje ak ñoom ñuy waxtaan ak yow.
Non, dama lay wax leen nga bëgg, dama bëgg ñu bàyyi xel ne réussite wala teraanga, nit waru koo ndamoo. Xam nga lan la nit war a ndamoo? Mooy mbaax. Yow nga fëgg sa dënn bii ne lépp lu Yàlla bind, lépp lu Yàlla bind, amu kenn ku ma yéene lu bon.
Dëgg la.
Mooy doomu aadama da ngaa war a ñeme, da ngaa war a ñeme yëkkati sa loxo bii teg ko ci kaamil ne ku Yàlla bind ci kaw suuf man yéenewuma lu bon. Loolu ñi ko ñemee waat bariwuñu, te loolu mooy réussite ci doomu aadama. Toos am na ñoo xam ne du ñu am ba ilaa yow mi di ndax nanguwuñu li Yàlla dogal ci jaam ñi.
Dëgg la.
Te doomu aadama pour nga mën a réussir da ngay nangu li Yàlla dogal ci jaam ñi.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ni Yàlla da leen a bind seen juróom-ñaari maam, kuy sëngeem du ci ne, kuy ñàkk du ci ne.
Ndeysaan.
Te am na ñoo xam ne ni lépp luñ dugg du sotti, mooy dañoo noonoo waay Yàlla.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ni seen ndey, am na ñoo xam ne seen ndey daa nanguloon seeni baay.
Dëgg la.
Nangu nag ak jigéen sëykat du benn. Sénégal dañ koy jaawale.
Na Leeral ko, leeral ko, leeral ko, leeral ko.
Jigéen ju nangu. Waaw, jigéen ju nangu, jigéen dina sëy, jigéen dina mën a sëy, mën a togg, mën a joxe ñam te du nangu.
C'est-à-dire?
Jigéen ju nangu mooy jigéen joo xam ne daa yendoo liggéey ci këram, di daj ay coono soo ba ngoon, sa jëkkër jóge fële fekk la nga tëdd, mu teg la loxo rek nga wëlbati ko jox ko sa bopp. Loolu mooy jigéen ju nangu.
Dëgg la.
Jigéen ju nangu en général day mën lépp. Kooku doomam du dugg ci lu muy des ginnaaw. Mais man toos, man ñi may attaqué yëpp, man sama àdduna ñi may attaqué ñëpp, barki Cheikh Seydil Hadji Malick bi ma yaakaar, Serigne Babacar Sy laa lay waxal. Ñi may su fekkee ne man nit mës na maa wax loo xam ne nii ci sama dund gii ba mu tax man ma yéene ko dara lu bon, Yàlla bu ma gis ak Serigne Babacar Sy yomal xiyam.
Mais la moo lay boole
Te man Babacar Sy rek laa bëgg, bëgguma keneen ku du Babacar Sy.
Mais la moo lay boole nit ñi, lan lañ lay accuser? Ñaawaay wala lan luñ lay accuser ñoom?
Waaw, ñaawaay gi tamit dëgg la, waaye bëgguñ ko yokk te man damaa yokk, Serigne Babacar yokk na ma.
Mais ñoom lan lañ lay accuser? Lan mooy seen problème ak yow? Loo def?
To Sénégal, xam nga kuñ bëgg? Sénégal ku ñu bëgg mooy ku tëdd ci loolu hôpital, ñu bind ñaari numéro téléphone naan dañ koy ketal, kooku lañ bëgg.
Waaw, nga dëgg de, ku torox lañ bëgg de, bëgguñu ko Yàlla teral.
Sénégal ku ñu gën a bëgg, xoolal waa ji di commentaire. Dama lay wax leen nga dégg ko, Sénégal ki ñu gën a bëgg mooy ku tëdd ci loolu hôpital wala ku feebar mën na faju, ñu taxaw ci internet bi naan ay waay diw dañ koy ketal, ku lu waay am nañ ko ci def, dañ koy jàppale, yooyu kooku la ñuy bëgg.
Waaw, yooyu la ñu bëgg, ku torox.
Mais boo yokkoo rek, boo yokkee rek kenn du la bëgg. Ku ñaan daal ndeysaan la ñu bëgg. Moo tax ku nekk war ngaa góorgóorlu sa bopp. Xam nga Europe bii nga toog nii di liggéey. Jàppal na man saa yi ma fa ñëwee vacances laa ñëw.
Vacances fii ngay vacances?
Vacances rek. Serigne Babacar Sy defal na ma loolu.
Ndeysaan. Kon daal sa kalando yooyu, sa kalando yi mooy si sutura daal.
Non, kalandoo yi toos daa am lu ko dàq.
Lu ko dàq?
Xam nga yow yaa ngi nii am nga oto. Yaa ngi nekk ci appartement bu baax. Waaye mënoo ñëw Sénégal.
Waaw, loolu dinaa ko négocier. Baye Fall amuñu problème yow tamit de. Gis nga Baye Fall yi, wuy ma, du maa ngi yot nànk-nànk. Gis nga maa ngi Madiyaana di fa di kuule ay jàkk. Loolu nga yaakaar lu ko waral? Baye Fall yi laay négocier.
Toos. Nattu du wees, nattu du wees.
Dëgg la.
Yow boo noonu la daal nattu la.
Nattu la nag, cat la, cat la.
Baax mais doo ko mën.
Je te jure, dama koy jéem, dafa non, baax dafa metti ah. Baax dafa yombul de. Baax yombul. Man dama commencé baax ba léegi damay feebar rek.
Non toos, kaay wax la ñaari baat. Gis nga ñaari yi. Jàmbaar dëgg koy dund.
Dëgg la.
Mooy nga baax ba pare nangu lu Yàlla dogal ci jaam ñi.
Dëgg la.
Toos, il faut doomu aadama yi ñu xam ne Yàlla rek mooy nangul, Yàlla rek ay borom jaam ñi. Il faut nit ñi am esprit boobu. Te xam ne nit ak ku mu mënti doon, lii Yàlla dogal ci moom munoo wax a wax a wax a wax a wax ba teggi ci benn yenn centime.
Mais mën nga ko tardel.
Il faut nit ñi ñu xam ne lu waay am rek Yàlla ko waral, lu waay am rek Yàlla ko waral.
Mais Fadam, da ngay d'accord ne aussi bonu nit mën na tardel nit. Am na foo xam ne bu sa wërsëg bu la fa fekkee doo du la jariñ dara. Imagine tey Fadam ñu koy teg ay affaire, di ko teg ay affaire, di ko gal gal gal, mu dem ba am 60 ans doo ngay am teraanga boobu. Teraanga lu mu koy jariñ?
Toos, dama lay wax leen nga dégg ko, fekkoon mbon rek, ku la def lu bon nga bàyyi ko, kon ñëpp bàyyi seeni mbokk.
Ah waaw, commencé par man mii, sama yaay rek ca baax, kenn baaxul.
Fekkoon ci àdduna ku la def lu bon rek, wala ku la wax lu ñaaw, wala ku la séntu ci lu bon rek nga bàyyi ko, kon ñëpp bàyyi nañ seeni mbokk. Waaye dañ ne la pour nga nekk nit.
Kon ma bàyyi samay mbokk man mii, du ma téye kenn.
Waa defal naa ko toos, pour nga nekk nit mooy tey jii pour nga mën a àgg ci Yàlla, ñun ñii Yàlla daf ñoo defal loo xam ne liggéey luñ ko ko.
Dëgg la.
Léegi ñun li ñu doomu aadama yi def la ñuy jël delloo jaamoo ko Yàlla. Mooy doomu aadama pour nga mën a àgg ci Yàlla, sa moroomu nit moo lay def loo xam ne nii kenn ñi ma la ko def, nga jël baat boobu mu la wax, wala nga jël lu métti loolu nga jël ko delloo ko ci loxo Yàlla suñu borom. Boobaa Yàlla mooy fajal boppam.
Dëgg la, en général mbokk yi la.
Mooy doomu aadama du fayantoo.
Dëgg la.
Parce koo dégg mu ñu naan ma ngay fayantoo rek, amul solution ci suñu borom. Te ñun dañoo am solution boo xam ne nii mooy lépp muy Yàlla suñu borom. Képp koo dégg muy wax lu ñaaw, ñàkk na pexe. Képp koo dégg muy saaga nit, ñàkk na pexe. Képp koo dégg muy wax nit lu bon, amul pexe. Mooy ñun dañoo am benn pexe boo xam ne man moom laay dundee, mooy damay jël ne man lépp lu neex ak lépp lu naqari, kenn rek laa ciy xool, mi Yàlla suñu borom. Yàlla rek a fi ne. Da ngay gis ne tey ji bu fekkoon ne Sénégal wax bu ñaaw mooy tax nit bon, am na ñoo xam ne biñ juddoo ba léegi ñuy wax ci ñoom lu ñaaw, te saa yi xëy gën a yokk.
Waaw, te muy dëgg. Te muy dëgg.
Am na loo xam ne nag, am na loo xam ne ni nag du Fadam, du buur géwél bi muy àndal, du keneen. Loolu ndey ju liggéey la, ndey ju sëy la, ndey ju sëy la.
Dëgg la.
Il faut tamit nit ñu xam ne am na ñoo xam ne seen ndey yi biñ leen muuree ba léegi juguñu.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne seeni ndey ci ay pantre baraak lañ dëkkoon, lañ débuté.
Pajaas.
Tey ci suñu yaay yi ngay gis ñu kollu yëpp toog ci étage yi, billaay ci ay baraak lañ sëy ji woon.
Sama yaay si pajaas lañ ko wàccee, ndeysaan, lu ma naqari ba léegi maa ngi koy naqar.
Muhammad Rasulillahi. Tey ndey yooyu noonu tey jii ñoo uuf étage yi nag tey. Tey ndey yooyu ñooy dem umra tey. Il faut jigéen ñi ñu xam source bi fan la déparé. Mooy da ngay am yaay mu ànd ak sa papa benn 20 ans yu mu dundul ba nekk sa waajur bu góor, waaye moom jàppoon na ne sama waaj, sama sëy bii may sëy ci sama jëkkër gii, sëyu ma ngir moom, damay sëy ngir sama njaboot ëllëg.
Dëgg la, njaboot ji.
Bu gaa yi di bañ gaa yi.
Dëgg la.
Am na loo xam ne ku ko ut amoo ko rek, dama nga poñe sa yaay.
Te muy dëgg. Wala waxati ko, nga ni.
Dama ne bu kenn mere kenn, lu waay ut amoo ko, dama nga poñe sa yaay.
Wallaay, moom moo la ko xañ, ndeysaan, moom la.
Lu waay ut at amoo ko. Neel sa yaay, bu fekkee ne sa papa ngi du neel yaay, dama nga baal ak sama baay.
Te muy dëgg, te bu ko baaloo rek affaire bi décanté wu.
Bu ko baaloo affaire bi déclenché.
Bu koy baal affaire bi décanté wu.
Barki Cheikh Sidi Hadji Malick.
Rek mu avancé.
Am na doom yoo xam ne nii, am na doom yoo xam ne nii ñu ngi ut amuñu, ut amuñu, ut amuñu. Demal nga jege sa yaay, loo yor nga jox ko, bu dee mbasin wala ndara nga jox ko, ne ko dama nga baal ak sama papa ndax lii ma ut aw ma ko, ci yow la.
Dëgg la, te ay jàmbaar lañ, mais lu ñu laal mu dëgër.
Dama ne ñun li gën a jafe lañ am.
Dëgg la.
Mooy dañoo am ay waajur yoo xam ne nii bi nangu jafee lañu nangu woon.
Dëgg la.
Moo tax nag dinañ bëri noonu, waaye fa ñuy séntu duñu fa fekk.
Mukk.
Waaye daal li ma lay wax nga dégg ko.
Ñun ñooy wax, ñoom ñooy déglu.
Xam nga toos, Sénégal dafa naqaree waxee.
Dafa naqaree waxee.
Da ngay gis koo xam ne nii toos, rêve yëpp mooy mel ni yow, te saa yu xëy xas la.
Dëgg la, dëgg la.
Waa ki bëgg a mel ni yow te saa yu xëy xas la, kooku noo koy jàppee moom?
Noo ko war a jàppee sax?
Kay moo tax léeg-léeg bañ a tontu da ciy gën.
Dëgg la.
Ki bëgg a mel ni yow te saa yu xëy xas la ci li nga nekk, te rêve yëpp mooy mel ni yow.
Waaw.
Kooku bu waxee da nga koy xool, bu ko tontu.
Dëgg la.
L'essentiel li am solo ba am solo mooy Youssou Ndour dafa woy benn woy, nee na. Youssou Ndour nee na boo dëkkee ci réew, fexeel ba bu ñuy woy réew ma nga bokk ca woy wa. Loolu xam nga li muy tekki?
Waaw.
Youssou Ndour nee na boo dëkkee ci réew, fexeel ba bu ñuy woy réew ma nga bokk ca woy wa.
Dëgg la.
Mooy doomu réew boo mënti gis, war ngaa barke sa empreinte ci réew ma, ba bu ëllëgee bu ñuy tudd taarixu réew mi ñu war a cee boole.
Wallahi, te muy dëgg.
Mooy nit ku nekk, Yàlla jombalewul doomu aadama dara, doomu aadama mooy jombale boppam dara.
Dëgg la.
Toos am na ñoo xam ne nii biñ juddoo ba léegi dañoo yaakaar ne seen wërsëg dañ leen a war a defal, ci dañ leen defal rek lañ dëkk. Am na ñoo xam dañoo jàpp ne bu ñu juddoo ba léegi lu ñu am ñoo ko war a mën a amal seen bopp, te dañuy amal seen bopp ba léegi. Kenn du leen
Dëgg la, gëm-gëm la, gëm-gëm.
Gëm-gëm rek la. Nit ki lépp loo mën a gëm, suñu borom fekk si la ci. Am na ñoo xam ne Yàlla bindu leen pour ñu ñàkk. Ñoom ñoo jël seen bopp na jàpp ne ñoom nit ku ñàkk lañu te dañ leen a war a defal rek bay laa yu mi din.
Si ñoom la.
Ci nit ñi la. Nit da ngay am gëm-gëm. Te ki nga toos bari na doom yoo xam ne ni leen gën a tardeel. Doom bu la Yàlla booleeg say waajur ngay ànd ak moom te mënoo woon a am dara, boo amee dara na ko say mbokk yëg. Toos nañuy teral yaay yi di jox seeni waajur. Mënoo toog ci dibiteri yii di lekk yàpp suba ak ngoon ci mbedd mi, sa yaay di reere jën.
Jombale naa ko sama bopp de. Man de jombale naa ko sama bopp, barki laa ilaaha illallaah, jombale naa ko sama bopp.
Nit ki lépp looy lekk sa kër, sa ndey da cee war a lekk ba suur, sa ndey da cee war a gis boppam.
Dëgg la.
Waaye tey jii joxe 5000 seen kër, dem génn ci bit reere 15 000, loolu erreur la, erreur la ci bépp doom.
Wallaahi.
Te tamit ni ñuy yëkkati xaalis di ko jox suñu yaay yi.
Dëgg la.
Ba booy passeport bu gaaw bi nag.
Jox sa yaay xaalis.
Waaw, di ko bett xaalis. Di jox sa jabar muy togg togg gu neex, di ko jox sa yaay muy lekk ba suur.
Dëgg la.
Loolu mooy passeport bu gaaw bi.
Jabar ji toggal sa yaay muy lekk.
Da ngay gis sax léegi, da ngay gis nit tukki tukki waat génn ñaar ak a am gàllaaj. Déedéet, du gàllaaj. Loolu ndey ju ndey, loolu xolu ndey ju sedd la.
Waaw kay, xolu yaay yow, ndey ju sedd la, ku toog di ñaanal doomam la.
Xolu ndey ju sedd la. Il faut ngeen di bett ak seeni waajur yu jigéen ay surprise.
Ndeysaan.
Waaw, il faut ngeen di bett ak seeni waajur yu jigéen surprise. Yéen a ngi topp sëriñ si, gis ngeen li ngeen di jox sëriñ si nii. Am na jeunes yoo xam ne ku mën a ñaanlu na nga ñaanlu. Waaye nga sëriñ bi lay ñaanal, boo ko joxee 50 000, 25 000, yaayam la koy jox, tala koy loxoom na ko ñaanal ma.
Wallaay wax nga dëgg.
Te sëriñ boobu nga di koy jox, yaay la am nga am yaay, dama nga bett ko sa yaay.
Dëgg la.
Dama nga bett ko sa yaay.
Dëgg la.
Lu jar a bàyyi xel nag laa leen wax.
Dëgg la, ni ñu toppatoo nday yi.
Nañ koy toppatoo, di leen bett ay surprise.
Dëgg la.
Nongoloo nee na loolu defal sa yaay, bu ko defal yaayu keneen.
Accum, waxati na ko ndeysaan, lekk nañ doomu jaambur boobu rek Ndongo Lo.
Loolu Ndongo Lo ko waxoon.
Moo ko waxoon.
Waaye
loolu defal sa yaay, bu ko defal yaay jaambur.
Waaw, bu ko defal yaay jàmbur. Loolu munoo cee am dara ci àdduna, munoo cee am yiw, munoo cee am yool, munoo cee am dara. Loo baax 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 baax, njëkkee ko ci say mbokk, njëkkee ko ci sa waajur bu jigéen.
Dëgg la.
Waaw, Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xam ne nii yii nit ñi dañ koy bàyyi xel. Mooy nit ñi dañuy bëgg li nekk sa poos ba duñ la wax dëgg.
Waaw, dëgg la de, wax nga dëgg de.
Dafa am lu may conseillé, bu doon ñaari nit sax bëgg naa ñu jëriñu ci loolu.
Allo, waaw.
Booy ànd ak juróomi nit, Tons, booy ànd ak juróomi nit, jàppal ne ki nga ci ëpp li ngay xulool mooy sa xarit.
Waaw, xarit moom da ngay xuloo ak moom rek, loolu moom dëgg la.
Booy ànd ak juróomi nit wala juróom benn nit, yéen ñëpp ngeen ànd ngeen nekk groupe. Ki ëpp li ngay xulool, kooku mooy sa xarit.
Mooy sa xarit, moo la bëgg.
Waaw, ndax xarit du ngeen déggoo, ndax la ngay bëgg ak la ngay bëgg du nekk benn.
Dëgg la.
Xarit du ngeen déggoo mukk bay laa yem diin. Képp koo dégg mu ne ànd naa kii 20 ans mosu ñoo xeex, mosu ñoo xuloo, àndu intérêt la.
Maa la ko wax te doo leen taxali ko. Dëgg la.
Ànd naa kii 20 ans mosu ñoo xeex, mosu ñoo xuloo, ànd intérêt la. Ay xarit, kenn day wàcc yoon, kenn ki braqué ko ne ko fii nga jëm.
Dëgg la.
Nii la ngeen xuloo xeex, boo wéetee xam ne kii lim la wax dëgg la.
Dëgg la wallaay, nga dem seeti ko.
Nga dem seeti ko.
Dëgg la.
Yow mi may seetaan, am nga xarit boo xam ne nii ki wax la dëgg ngeen xuloowee, demal nga jàpp ko, ko koy sa xarit.
Wallaay.
Ka lay jey naan la yaa fi ne, kooku bëggu la. Ka lay naan la sa dàll bi rafet na, bëggu la.
Si bloqué ka débloqué ka laa dëkk.
Ki naan la sa waay solu yu bari yi nga nekkee, jënd dàll, jël lii, am na leen lu ko gën, dagale nga économiser def naa nga, koo koy sa xarit.
Dëgg la, mais nag kenn du la bàyyi ak moom Kenn du la bàyyi ak sa xarit.
Te loolu am na ñu may seetaan. Am na ñu may seetaan nii, am na ñu may seetaan nii. Te loolu ñooñu ñu ngi ko dund, xuloo nañoo nit koo xam ne nii ñu ngi rombante di ñoom, te ko mbëggeel rek a tax ñoom ñaar ñu xuloo.
Wallaay, wax leen dëgg rek. Te ku la te nag dañ lay gëmloo ni dalaa soxore, dalaa teg bët, fekk Yàlla xam na ne daf fi nga jëm la bëggul.
Déggoo li ma la wax. Keneen ay topp, keneen ay jóge ca gannaaw naan la kii moom dalaa teg bët, kii moom daa kii moom teewoo nga écarté ko.
Dalaa teg bët, dalaa iñaane.
Kanaan la dalaa teg bët nag, ku koy sa noon.
Mooy noon bi.
Te lu nekk sa poos rek la bëgg.
Wallaahi.
Mooy xarit yombul.
Dëgg la.
Nandoo intérêt nag bari na ci dëkk bi, mooy yow mii, maa ngi yow ñoo bokk benn génération, ñoo bokk lu ñuy uti nangam. Kooku loolu mënta ñàkk, mais nit boo ko bëggee
Mënta ñàkk, mais teew nga téye see xarit.
Nit da ngay am xarit yoo xam ne ni ñoo lay wax dëgg. Yoo xam ne ni tey ji buñ la gisee ci sa xarit dëgg, bu la gisee nga nekk ci benn affaire, ñëpp di ci coow naan neex na, neex na, neex na, moom situation yi nekk ci biir la lay wax moom.
Waaw.
Loolu jër a bàyyi xel la.
Surtout bu neexee nag, en général bu neexee rek taxawal.
Doomu aadama boo xëyee am, xëyaat am, xëyaat am, nga toog weer boo xam ne nii, weer boo xam ne loo dugg mu sotti, yow da ngaa war a tiit bu dee nit nga.
Ah, yaay nante da ngay ñaaw rek, mais do ñaaw rek la yàq, mais xel dëgg nga am nakati ñaaw rek la ñuy jooy ci yow.
Mais Toos, ñaaw xam sa baay moo gën rafet xamoo sa papa.
De waaw, dëgg la de.
Loolu moom dëgg la.
Man li may ñaaw yoo xam naa sama papa.
Ndeysaan.
Am na ñu rafet ñoo xam ne xamuñ seen baay de.
Te muy dëgg.
Bo wax ji tamit boo ko bëggee jëlal. Yow da ngaa rafet, loolu amul problème.
Eh, amul gaaruwaale. Gis nga réew mi nag, koo fi laaj ana sa baay da lay porter plainte.
Non, déggoo li ma la wax, man nee naa leen ñaaw naa, waaye xam naa kuy sama papa.
Dëgg la. Mais Fadam, Fadam. Fadam, est-ce que xam nga ni réew mi ñu bëri xamuñu seen baay?
Dama ne ñaaw nuru sa baay moo gën rafet nuru baay jàmbur.
Wa ah cum. Ana da ngay wàcc live bi de.
Toos ñaaw nuru sa baay moo gën rafet nuru baay jàmbur.
Wallaay moo gën. Nga ni ñaaw nuru sa baay moo gën.
Ñaaw nuru sa baay moo gën rafet nuru baay jàmbur. Am na ñoo xam ne seen papa daa judd, ñoom ñu màgg xees de. Te loolu am na ci réew mi. Waaye damay noppi rek daal noppi.
Jot na nag ma affiche sama papa, ñëpp gis ko. Te maanaam ñun ñëpp war a affiche suñu baay, ah, jot nañu affiche suñu papa yi, ku nekk xool ñu gis sa papa.
Non. Man de wax dëgg Yàlla sama yaay bi sama papa laa niroon.
Ndeysaan.
Toos am na ñoo xam ne nii dañoo xees pekk seen papa ñuul.
Ya ñuul Ne mais papa day ñuul kukk, yaay ñuul kukk, ñu xëy xees pecc.
ko. Réew mi am na fi. Ah, yooyu rek.
Ñu gees gis ndarañ bi luyee ci kër gi di jaay boutique. Man de gis naa ko, man. Gis naa ko xam ni papa bu fa ñuul kukk, yaayam ñuul kukk, mu ñëw juddu, ku ko gis-gis ndarañ bi jaay boutique ci biir kër gi te dañ ko luyee. Xaw nga de. Waa, mais yow, waa, am na benn boy léegi bu commenté mu ne yow fi nga jëm dafa sore, foo jëm ni?
Ne ko fi ma jëm sori na, waaye àgg rek am solo te dina àgg.
Dëgg la, ndeysaan. Sore na, sore na, may yegg rek am solo.
Yegg rek am solo.
Tey.
Ne ko yoon wu gaaw te bu àggee du am njëriñ, yoon wu yéex te àgg am njëriñ ko gën.
Dëgg la, ndeysaan. Eh boy, sa tonton yi noonu. Mais Fadam nag, comme toujours nag, yàgg naa kontaan ci yow.
Ne ko Fadam nee na. Nee ko Fadam nee na. Yoon wu yéex te gaaw, yoon wu yéex te am njëriñ moo gën yoon wu gaaw te amul njëriñ.
Te muy dëgg.
Te loolu rek exemple laa la ciy jox.
Dëgg la.
Mooy ndaw ñi tey dañuy bëgg a juddu tey, tekki tey, am tey. Te loolu Sidil Mouhamadul Mansour Sy borom daara ji nee na day tey rek ci topp.
De.
Serigne Mansour Sy borom daara ji nee na dund tey, tekki tey, am tey, dawal oto tey, am kër tey, dee tey rek ci topp.
Te muy dëgg.
Waaye man yoon wu gudd wii may dox, bu ànd ak barkeek àgg rek moo ma gën a lu ma mën a am.
Te muy dëgg. Te yoon bu am barke sax day gudd.
Tons, gars yi dañoo jàpp ne Fadam, man li ma gën a mëne àgguma ci. Man mënee ma wax ci làmb.
Loo gën a mëne?
Bu ma ci tolloo dinaa ko def.
Yaa ngi ci yoon bi.
Mooy man li ma gën a mëne, man ay leçon de morale laa gën a mëne ci côté communication, ci côté jeunesse, ci côté xale yi, ci samay moroom, ci ay wax ci àdduna, loolu laa gën a mëne sax ci côté làmb.
Doon conseil boy yi.
Te loolu noonu pour mu mën a dem, il faut maa ngi créer ay plateau yoo xam ne nii, ay plateforme yoo xam ne sama plateforme la, ay yu bari yoo xam ne maa ngi ci. Te ci kàttanu Yàlla bu ma ci ñëwee dina àgg. Mais daal li ma lay wax mooy, xam naa ne bëgg ngaa baax.
Mais métti dafa metti nag, jëm na jëm, maa ngi jëm de.
Waaw, bëgg ngaa baax, mais daa métti. Mais dafa am lu ma lay wax. Bis boo naratee def loo xam ne ni neexu la, wala loo xam ne da nga koy rëccu, xoolal jàkka yi nga xam ne nii yaa ngi leen di jàppale te nekk ci àll bi. Lu baax loolu ñu lay waxal ngay jël ko nga wecce ko lu bon.
Dëgg la.
Toos dafa am ñoo xam ne nii bis bu la Yàlla nattoo ba nga toroxal leen, àgg nañ ci Yàlla foo xam ne nii yow mi leen toroxal dootoo am jàmm ba laa yomi din. Bëri na ñu tëdd lal hôpital yi nga xam ne saa yu leen scanner duñ gis dara ci seen yaram. Jëf ju bon rek leen ko teg.
Dañoo laal ku mel ni man.
Waaw, dañoo laal waaju baax.
Dañoo laal ku mel ni man, wax ko. Iñaan nag parfois da lay dugg.
Dañoo laal ku mel ni man.
Sama waajaa ngi, sama xarit baa ngi noonu, Alaaji Buur Géwél mu baax mi.
Anamu?
Ndeyam jëlañ dénk Seydi Aboubacar Sy, moom léppam yaayam Sëñ Babacar Sy la ñu.
Waaye yow xanaa ay taalibe sëñ Babacar nga àndal yéen, ay affaire de taalibe Cheikh la quoi, seen groupe boobu.
Non, man million bi ma njëkk am, Serigne Touba laa ko jox.
Foo jëlee million bi?
Dama ne premier 1 million bi ma njëkk am ci màggal Serigne Touba laa ko def.
Yow da ngaa woote sëñ Ba, yow da ngaa woote sëñ Babacar Sy déclenché Xaadim Rasul.
Déedéet, déedéet, nga man dafa am loo xam ne dama ko mos, loo xam ne moo tax kenn mënu maa gondi.
Lan moo tax nga am sa premier 1 million, lu tax joxoo ko sa sëriñ, nga jox ko, nga yóbbu ko màggal Touba?
Ok, man dama jàpp ne Tiwaawan dañ fay jàngee te kenn mënu faa xamee. Touba dañ fay jëfee te loo fa jëf Serigne Touba delloo la ko.
Waxaat ko, waxaat ko, dafa compliqué li nga wax de.
Man damaa jàpp ne Tiwaawan dañ fay jàngee te kenn mënu faa xamee.
Tiwaawan dañ fay jànge mais mënoo faa xamee.
Waaw, loo fa jàng, loo am xam-xam, boo ñëwee Tiwaawan ñu wecc la.
Ko da bëgg wax daal nag xam-xam moom loo ci foo toll, boo demee Tiwaawan gis ni amoo xam-xam.
Boo fa demee départ à zéro, waaye dëkk Serigne Touba bee dañ fay jëfee te loo fa jëf Serigne Touba wecc la. Man sama soxna Touba la dëkk, waaye keroog bi ma jaayanteeg Serigne Touba laa xam ne kenn du moom. Bala si buri Serigne Mbacke Maram.
Ñoom ñoo la may jabar.
At mi ma ko yëkk yeewalee nag Serigne Touba laa lay giñal, at moomu laa raw sumay morom ba tey, waaye dama am lu dàq lépp mooy Serigne Babacar Sy ma garanti.
Ndeysaan.
Na ma gars yi di def bii. Am Serigne.
Yow yëg nga ni, yow daal yëg nga ni yaa ngi ci keru Serigne Babacar Sy.
La ilaha illallah. Ziar général laa dem, ziar général bi passé laa dugg ci raw du Seydi Aboubacar, ne ko Babacar Sy, sama morom yëpp tukki nañ te mosuma tukki. At mi wàcc naa ci lu mat juróom-ñaari pays yu bokkul. Kenn day Serigne Babacar.
Mais Man mag wax na ma ni ma booy ñaan si sëñ Babacar Sy naan ko may ma, may ma, may ma, doo am dara, mais boo ko gëtëngee rek.
Maa dugg ci raw du Serigne Babacar Sy, jouru ziar général laa fa dugg.
am li nga bëgg.
Li may wax, waxuma la ma Samba, waxuma la ma Demba, maa dugg ci raw du Serigne Babacar Sy jouru ziar général, ñëpp di ñaan, ma joxoñ ko ne ko góor gi, sama morom yëpp tukki nañu, man tukkiwu ma, damaa bëgg wër àdduna bi ñëwaat. Weer laa ki toog, ñu jox ma visa France, ma wàcc Suisse, wàcc Sweden, wàcc Paris. Man Serigne Babacar Sy, li ma defal da koo defal kenn.
Ba nga demee loo ko wax?
Man Babacar Sy du ma ko ñaan, dama koy wax sama soxla dem ko.
Ah, loolu laa wax, dégg naa moom kenn du ko ñaan naa ne la non, da ngay ñëw gëtëng ni ko lii laa bëgg, def ko.
Kenn du Serigne Babacar Sy, moo ma def ni ma mel. Lu ma waay lu waay naqari ci man rek na ko kalaami Serigne Babacar Sy.
Moo la garanti.
Moo ma def ni ma mel, moo tax fu ma jëm ànd ak moom.
Ndeysaan.
Toos réew mi nit ñi bor ñee sonn de, mais ñu baax ñi fañ doon nekk ba léegi ñoo ko fa de.
Tey la ñu gën a baax.
Billaahi wallaahi tallaahi, loo bon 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 bon, boo duggee ci dëkk Cheikh Amadou Bamba Khadimal Moustapha bi nga xam ne Serigne Touba liggéey na. Balaa
Mais Fadam, lan ngay gis si nit rek daw?
Soxor, soxor laa mënta muñ.
Non, c'est à noo koy xàmmee?